Sama gars yi, est-ce que jar na may wax ñaata Assane Diouf ñoo taxaw fii? Dama bëgg ngeen jox petit Antoine message bi. Le petit Antoine, nee leen ko ñun duñu daw, duñu dellu ginnaaw. Jëlee ñu Amérique du tax ñu noppi, dugal ñu ci kaso bi du tax ñu noppi. Mais dama leen di fàttali, gis nga, xam naa xale yu bari ñu ngi fii, mais xamuñu histoire place bi. Bu ngeen gestoo nii, gis ngeen bâtiment bële moo nekkoon siège u Papa Abdoulaye Wade, Mars Bleu. Bu leen kenn tere, bu leen kenn tere mbedd mi. Te man mii rek, waxuma Ousmane, waxuma ñiy toog, man rek bu ma ne woon gars yi aywa jël leen yoon wi, ñi la taxaw ci kanam duñ ci mën dara. Sama gars yi dañoo cibb xorom Fatick ba xorom amatul Fatick. Léegi xoolal, ñoo ngi ci liquide. Liquide bi laa wuti woon Lac Rose, liquide bi, parce que il faut ñu sangu ko. Nit boo ko dumaa nangul ay duma, mbaa mu naan non duma yi fan la ndomba yi jaar, da ngay wut xorom sotti ko ko mbaa bineegar. Te loolu moo ci des. Xoolal li ma bëgg a wax yëpp di ngeen ko wax mooy bu leen kenn yab. Ba pare xoolal, par force la, wax leen ko, par force la. Yewwi Askan bi par force la, dañuy dem élection par force. Petit Antoine day démissionner par force. Macky Sall non troisième mandat par force. Ñun ñooy Sénégal. Merci beaucoup, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Auzu billahi mina sheytaani Macky Sall rajim. Macky Sall sàcc la, lu nekk lay sàcc nag. Day sàcc suffrage, di sàcc ay maire, di sàcc ay jaam, di sàcc ñu gorewul, di complot, di sàcc liste. Waaye sàcc bi tey dafa am day sàcc receleur. Receleur bi tey mooy le Conseil constitutionnel. Le Conseil constitutionnel tëdd na. Le Conseil constitutionnel xam na li Macky bëgg, waxoon nañu ko itam, waaye dañu jàppoon ni gor am na ba léegi ci réew mi. Bi ñu nee ministre am bi nga xam ne moo ko yëlif te du mës a jël ministre bu neutre, bi ñu ko waxee dañu yaakaaroon ni sept sages yi président bi war a pare au mois d'août dina am lu muy rus wala mu am lu muy jomb, waaye amul gàcce, amul lu muy rus, amul lu muy jomb. Ñu ne ñu la mu def, ñu wax ñu ko. Loola tey mooy préparer coup 2024, ndax moom dafay def ay sondage, xam na ni Yewwi rek mën na ko gañe. Mu toog ba ci guddi keroog bi ñu waree voté loi bi nga xam ne mooy yokk député yi, daal dee ne nañu jël juróom-ñaari député yi ñuy yokk, génne ko ci 60 député yi nga xam ni moom la ñu war a séddoo. Biñ ko defee, Mamadou Lamine Diallo mii moo ma ne Macky de pousse nañu pour ñu ànd. Ànd boobu ñëw defoon na ay sondage ci Yewwi, parce que yéen askan wi yéen a ànd ak Yewwi, waru leen Yewwi, Yewwi du leen war, waru leen Yewwi, Yewwi du leen war. Élection locale yi ngeen war Macky Sall ni ko yéen Yewwi ngeen ànd ak, waaye dafa am lu ngeen ñu santoon, da ngeen ñu war ànd leen. Su jëlee 112 députés def ko ci département yi, bu ngeen àndee gañe ko. Ñu jël deuxième muy Yewwi ak troisième muy Wallu, ñu ànd. Loolu cocktail de tonnerre la, bombe la, bombe la. Loolu moo ko tiital. Ba mu ko tiitalee, xam nañ ay pexeem ndax nekkoon nañoo ak moom. Bu erreur amul woon it dina lijjanti erreur ba dugal ko ci liste yi. Bu erreur amul woon it mu ni musóoru Aïda Mbodj gi moo ma dérangé, yàq na liste yi, damay yàq liste yi, parce que njublang la. Càcc gi muy sàcc, il faut mu am ñu ko ciy dimbale. Conseil constitutionnel boobu nag tey moo ñu bett, moo daanu.
Ndax dafa taafentoo li ñu tuddee dernier recours. Dernier recours am boobu la sàngoo. Waaye dafa am lu ñu wax fii, mooy yéen peuple bi, yéen ñii yéenay le dernier recours. Yéen ñii yéenay le dernier recours. Yéenay d'accord ndax Yewwi day bokk wala ndax Yewwi du bokk. Yewwi nag dafa war a bokk. Jëmm yi amul solo, majorité bi moo am solo assemblée. Ñun dañu nekk ay député, ñun ñii ñëpp ay député lañu. Waaye député assemblée boo xam ne amuloo majorité jariñul dara. Majorité bi mooy doxal, majorité bi moo mën a seet nan lañ leen di faje pour seet xaalis bi ñuy dugal ci paj mi lan lay jariñ. Majorité bi man moo mën a seet nan la école yi di doxe. Majorité bi man moo mën a orienter budget bi pour que budget bi duñ ci def loo xam ne corruption lay jariñ, mais dinañ leen ci dimbale ba yëf yi dootul cher. War nañoo subventionné denrée yi ba denrée yi wàññeeku. Ba pare nag waxu leen li muy def. Dafa soxla majorité assemblée. Waxul ñu troisième mandat de, mais moom nee na dafa bëgg ba limitation de mandat dootul am. Dafa bëgg ba mu nekk fi giiru dundam. Dafa bëgg nekk un roi. Dafa bëgg def Sénégal royaume. Dafa bëgg di yilif, am ay dak yu koy topp. Xaw ma di ngeen ko nangu wala du ngeen ko nangu, waaye ñun de, ñun fii ci Yewwi, yéen waa askan wi, lu ngeen ñu may sunu fit duñu ko xañ. Yéen askan wi, lu ngeen décidé ni moom la waa Yewwi di def, loolu la waa Yewwi di def. Yewwi Askan Wi lay déglu, Yewwi Askan Wi lay dund, Yewwi Askan Wi la àndal. Duñu tàggoog yéen. Bu ñu demee assemblée am cette majorité, majorité boobu moom mooy doxal li ñu bëgg, mais Macky Sall du doxal li ngeen bëgg, ndax nekkaluñ fa askan wi. Moom nekkalu fa askan wi, ay député am seen bopp lañ fa nekkal ak Macky Sall. Te contrôle bi nga xam ne war nañ ko def ci budget bi, defuñu ko. Yokku na keroog ba nga xamee ni ca la wax ni ah daf dañuy toog fajar gi mu waxee dañuy toog, ci la yokk essence bi. Fii mu nekk mu ngi subventionné, waaye bu toogaatee wala élection yi passé dina yokk gasoil bi. Te gasoil bi bu ko yokkee au général lay doon, yëf yi yokk ba kenn dootu ko mën a jël. Te ñun xamuñu sàcc, xamuñu randal yëfu jàmbur ba doole yi ñooy torox. Wasalaam.
Kii ginnaaw chef bi, yéen ñëpp ngeen ñëw si kanam parce que dañoo prévoir benn espace fii pour leader yi, te leader yi agsi nañ. Donc su ngeen mënee ñëw si kanam, ngeen baal ñu. C'est pour la bonne cause. Ñëw leen si kanam yéen ñëpp, c'est pour la bonne cause. La famille, maa leen di bëggee, mais ñëw leen si kanam, ñëw leen si kanam. La famille, ñëw leen si kanam, ñëw leen si kanam yéen ñëpp. Il faut que ñu bàyyi benn espace pour leader yi war a ñëw fii si kanam. La famille, s'il vous plaît, ñëw leen si kanam. La famille, la famille, s'il vous plaît, yéen ñëpp. Il faut ñu bàyyi un espace ici pour les leaders. Waaw, aha, ci kaw a kaw a kaw a kaw. Ñëpp laa bëgg a dégg, ñëpp laa bëgg a dégg. Sénégal, what's up, yo? Seen baay ñëw na. Waaw waaw. Gars yi nekk si ginnaaw.
Waaw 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 waaw. Bojo bojo yaa. Seen baay ñëw na. Ah waaw waaw ah waaw waaw. Mbokki Sénégal, asalaamaaleykum.